Audu billahi alalim min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi qabla kulli ahadin, walhamdulillahi ba'da kulli ahadin, walhamdulillahi ala kulli xaalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa man walaahu adada ma taalamahu min bida'i lamri ila muntahaahu wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rrahmani rrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu mawlaana alazim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla nu ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala boole nangul. Di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp, ba lépp lu nu rotal ci jataay bi nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Buur bu tedd bi mawlaana tabaraka wa taala nooylal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Pape Abdoulaye Cissé, Pape Abdoulaye Faye, noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Ñi ngi ubbi woon buntu ci wàllu koor, doon sukkandiku ci buntu bi borom risaala indi ci biir téereem bi di ci wax ci wàllu koor. Ci bind bu njëkk bi waxoon nañu ci soññe ak ñaaxe ci ñi nga xam ne ñoo yor boru koor, ñu def yitte ci jéem koo fay, ndax li ci des bareetul, te moytandiku rekk di layoo kàddu yi tasaaroo ci Yàlla duma fayantoog moom ak sama xarit laak yu ni mel, ñu moytandiku ko. Alhamdulillah bi nga xamee ne am na benn bennat yu jëriñu ci waxtaan woowu. Am na ku ci wax ni mel na ne moom waxtaan wi, ndax daawul fay ay boru kooram, daawu ko fullaal, waaye daal fas yéene na dootul sàgganeeti li des ci dundam di fay ay boru kooram. Alhamdulillah nag bi nga xamee ne loolu sunu borom def na benn benn déggee ko ci waxtaan wi, ndax loolu rek mooy njëriñul déglu, loolu tamit mooy njëriñu wax ji, mooy dégg ak topp rek. Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Kon leeraloon nañ kañ la weeru koor di war, ñaata nit ñooy gis weer wi pour ñu mën a woor, ci ñaari nit yu maandu, ci mbooloo mu bëbb mu tasaaroo, mu tàmbalee ci juróomi nit jëm kaw. Loolu indi woon nañ ci ay leeral, donte bunt bu yaatu laa yaatu nag, wàllu seenu weer, wàllu seenu weer bunt la bu yaatu, waaye daal fu juróomi nit gisee weer wi Nekk julli dootuñ xoolati ndax maandu nañu wala maanduwuñu, ñëpp dañ cee war a sukkandiku woor. Waaye lu mat téeméeri téeméer gis weer wi ci ay gox yu wuute yu faccantikoo, nga toog di ut lay ci naan ñi ko gis lii laa di bëgg a layoo ay yëf yu tegewul, yooyu nañ koy moytu. Waaw, nañ koy moytu. Sénégal gii gox bu fi gis weer ba ci réew yu nu wër sax, Mali, Mauritanie, Gambie, fu fi weer feeñee jullit ñi nekk ci réew mi war nañ koo doyloo ngir woor wala ngir wori. Waaw, mépp réew moo xam ne moog réew ma mu làngool ñoo séq heure bu jant di fenk ci ñoom ak heure bu jant di so ci ñoom, mën nañoo woorandoo, mën nañoo woreendoo. Waaw, mën nañoo woorandoo, mën nañoo woreendoo. Defee loolu yàgg nañ cee waxtaan ci sunuy waxtaan, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Léegi nag borom téere bi di ñëw ci koor ak ay sartam. Ki nga xam ne mooy borom Kifaayatu Taalibi Rabbaani mu segg ne juróom-ñaari sart moo am ci koor. Bi ci njëkk mooy yéene. Mu ne loolu la borom risaala bi di junju ne wa yubayyitu siyaama fi awwalihi. Wa yubayyitu dana fanaanoo asiyaama yéeney koor fi awwalihi ca njëlbeenu guddi ga. Bu weer wi feeñee rek ngay dugal sa yéene ngir fas yéenee woor. Waaw, bu weer wi feeñee ngay dugal sa yéene ngir fas yéene woor. Doo bàyyi ba xëdd ba noppi naan fas yéene naa woor tey, waaye balaa xëdd di jot ci ngay dugal sa yéene. Mu indi nag ay teqantal yu bari moom borom kifaaya bi ci yéene jooju ñu wax. Mu ne li mu jublu ci yéene mooy da ngay yéene ci sa xol ci njëlbeenu guddig weeru koor gannaaw bu jant bi soyee. Bu ñu ne weer wi feeñ na, fa la yéene ji tàmbalee. Bu la neexee ñu ne jant bi feeñ na rek nga ne fas yéene naa woor weer wi. Jarul tudd ci làmmiñ, waaye yéene ci xol, fas yéene woor weer wi yëpp, dogu ne weer wi yëpp fas yéene nga ko woor. Moo tax mu ne bu jant bi soyee, wa qabla tuluuil fajri aw maa tuluuihi, laataa fajar gi di xar wala mu ànd ak fajar guy xar, balaa ñuy salaatu wala waxtu wi ñuy salaatu. Waxuma salaatu sénégalais yi caameen yi def nag, mooy bàyyi ba julli des 5 minute nga soog di salaatu. Salaatoog julli war nañoo soriwante 10 minute jàpp 10 minute ak lu topp juróom wala lu ni mel. Waaye salaatu 2 minute, 3, 4, 5, ñu ne allahu akbar, waxuñu salaatu googu. Salaatu googu kenn du ko xaar ci xëdd. Waaw, kenn du ko xaar ci xëdd. Ko defee yéene ji day jiitu fajar wala mu ànd ak fajar gi. Mu ne nga yéene nag, lan nga yéene? Mooy jaamu sa borom tabaaraka wa taala ci jooxe li mu farataal ci yow, ci fas yéene bëccëg bi yépp nga jàpp, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a joteeg sa soxna. Loolu ngay fas ci sa xol ne daal weer wi feeñ na di weeru koor, fas yéene naa jaamu sunu borom ci lim ma sant, te lim ma sant mooy ma woor bëccëg bi, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp luy xeetu bànneex diggante góor ak jigéen ba ba jant bi so. Mu ne wa gannaaw bu mu fanaanoo ci njëlbeenu guddi gi yéene, laysa alayhi, déet di war ci moom waruk farata, albayaatu fanaanoo yéene fi baqiyatihi ci ndesital guddi gi. Maanaam bi nga fanaanoo yéene weer wi feeñ, nga ne fas yéene ngaa woor weer wi, nekkatul farata ci yow. Guddi gu nekk nga naan suba fas yéene naa woor. Mu ne nag teewul jëlee nañu ci imaam Malik ci boppam mu ne war na guddi gu nekk nga fanaanoo yéene. Mu ne te loolu la ñaari boroom xam-xam yu mag yi wax, kenn ka di imaam Abu Hanifa, kenn ka di imaamu Shafii. Ñoom ñaari tamit loolu la ñu wax ci seen ngir.
Ne guddi gu nekk danga war a yéene, danga war a yéene, ndax ñu ne bis bu nekk jaamu Yàlla la gu wéetu, bis bu nekk jaamu Yàlla boppam la. Ñu ne kon jaamu Yàlla gu nekk ci bis bu nekk dafa war a ànd ak yéeneem. Moo tax ñu ne kon guddi gu nekk da nga war a yéene. Ñu ne gannaaw bu benn bis yàqoo ci koor gi du yàq yeneen bis yu jiitu woon ak yi ñëw. Loolu mooy wane ne benn yéene dafa war a ànd ak bis bu nekk. Mu ne te dafay am lu ko séparé, maanaam du jaamu goo xam ne dafa continuer rek, mais day am lu ko séparé. Ci boo wooree ba ngoon jot da ngay dog, luñ la tere woon yëpp dagan ci yow ba keroog fajar di jotaat. Tere woon nañ la lekk ak naan ak lu ca aju, bi nga wooree ba ngoon jot nga dog, yooyu ñu la tere woon yëpp dagan na ci yow pour nga def ko. Loolu moo tax ñu ne du jaamu gu ànd noonu, waaye dafa tàqali ko. Ñu ne kon fa saaratil ayaamu ka salawaatil xamsi fil yawm. Ñu ne kon bisu koor yi dafay mujj mel ni waxtu julli juróom ci bis bi, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba. Ñu ne gannaaw julli yooyu noonu le benn bu ci nekk dafay ànd ak yéeneem. Mu ne kon ni muy waree ñu beralal yéene julli yi, noonu lay waree ñu beralal bis bu nekk koor yéene. Loolu la borom ngir yooyu wax ba tax ñu ne bis bu nekk yéene da nga ko war a def. Ngiru Maalik nag li ci lëng mooy benn yéene doy na ci weer wi yëpp. Ñoom seen lay ñi ngi ko teg ci aaya alquran. Ngirum Maalik ñu ne leen lan mooy seen lay? Ñu ne sunu borom moo wax ci suuratul Baqara laaya 185 ne fa man shahida minkumu shahra fal yasumhu. Fa man shahida, képp ku fekkee, képp ku teewe, minkumu ci yéen, a shahra weeru koor, fal yasumhu, na ko woor. Ñu ne gannaaw ndigal li Yàlla weer wi yépp la wax ne na ngeen ko woor, genn ndigal benn yéene mën na koo yóbbaale. Moo tax ñu ne kon ndigal li benn la. Kon gannaaw ndigal li benn la mooy weer wi, weer wi yëpp la Yàlla wax ne woor leen ko. Kon benn yéene ji mën naa yóbbaale koor gi yëpp. Waaw, mën na yóbbaale koor gi yëpp. Bi nga xamee ne borom risaala wax na walaysa alayhi albayaatu fi baqiyatihi, mu ne warul ci moom mu fanaanoo yéene gannaaw bum yéenee yéeneem ju njëkk ci lu des ci koor gi. Bi borom kifaaya bi indee wax jim wax ne bépp koor goo xam ne toftale ko dafay war, doy na ci benn yéene. Borom xaasiyatul adawi dafa leeral ne nekkul weeru koor rek ñu koy toftale benn yéene di ci doy, waaye bépp koor goo xam ne dafa war nga toftale ko benn yéene doy na ci. Mu joxe ci exemple lu mel ne zihaar. Junjoon naa leen ko ci waxtaan wi weesu. Zihaar mooy góor gu sàggan ba yegg ci kàddu gu ñaaw digganteem ak soxnaam, ci ne ko bu ma jëflante teeg yow mel naa ne ku jëflanteeg sama waajur wi ma jur. Kàddu gu ñaaw googu nga wax ko ba noppi réccu ko, pen bi la sharia di teg bokk na ci goreel jaam wala leexal 60 miskin wala woor ñaari weer. Ñaari weer yooyu ñu teg daanu kooku zihaar wax kàddu gu ñaaw googu soxnaam, bu koy woor benn yéene doy na ci. Ak ku rey bakkan di def kafaara, ak ku niseroon ne day woor ñaari weer wala ñett wala moo xam nu mu manti toll, benn yéene doy na ci. Waaye koo xam ne dafa bëgg a woor koor gu dappati ko, koor gu dappati ko, kooku benn yéene du ko mën a doy. Da nga bëgg a saxoo koor, kon guddi gu nekk da ngay yéene yéene ju bees, du doy ci yow. Wala nga bëgg a woor bis bu ràññeeku, lu mel ne da nga bëgg a woor àjjuma ju ne wala samedi ju ne. Am na rek kuy yónnee message ci WhatsApp bi di laaj lu mel noonu, woor bis bu ràññeeku. Yonent bi daf ko daan tere sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne ku bëgg a woor benn bis kese na nga woor li ko jiitu wala la ca topp. Waaw, na nga woor lu ko jiitu wala la ca topp. Mu ne nag na nga xam foofu borom téere bi di risaala waxee ne Li ñu tere yéene, nee na dàq gi mu dàq yéene mooy innama huwa wujubu tabyiiti kullu layla, kulla layla, warug yéene bépp guddi lañu dàq. Waaye nag dàquñ ne sopp nañu guddi gu nekk nga beesal sa yéene. Moo tax ci téere ngir bi bu ñuy lim yi ñu sopp ci koor daf ciy bokk guddi gu nekk nga yeesal sa yéene. Kon def ko mu nekk farata lañu wax ne du farata guddi gu nekk nga baamtuwaat sa yéene boo yéene woon yéene ju njëkk. Waaye dàquñu nag guddi gu nekk nga beesalaat li nga xam ne moom mooy sa yéene. Waaw, dàquñu guddi gu nekk nga beesalaat li nga xam ni moom mooy sa yéene. Lan mooy tegtal ci ne yéene farata la ci koor? Yenent bi moo wax ci xadiis ne man lam yubayyiti siyaama min al layl fala siyaama la. Képp ku fanaanoowul kooram ca guddi su xëyee woor amul koor, amul koor. Riwaaye boobu Nasaa yi def ci beru, waaye yeneen kutubu sunani riwaaye bi ci ñëw mooy man lam yujmii siyaama qabla al fajri fala siyaama la. Ku fanaanoowul yéeneem laataa fajar di jot, kooku noonu le koor ñeelu ko, koor ñeelu ko. Borom kifaaye ne wa innama saxat ma al fajri alal mashhuur. Mu ne li gën a siiw mooy bu yéene ji àndeek fajar gi xar wér na, ndax sunu borom moo wax ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajri, ca suuratul baqar. Sunu borom moo ne lekk leen naan leen ci guddi gi ba mën a ràññee wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex. Te wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex foofu nekkul ab caameen bu jël wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex comme ni laaya ja wàcce woon ci caameen boobu ñàkkoon a dégg laaya ji dem ut wëñam gu weex ak wëñam gu ñuul di lekk ci guddi gi di xool wëñ geeg leeraay bi ba xëy dem ci yenent bi ne ko laaya ji wàcc kat moom am na solo, ndax biig daal nekk naa di lekk di lekk ba daanaka subar gi jot na ma soog di ràññee wëñ gu weex geeg wëñ gu ñuul gi. Yenent bi ne ko déedéet, Yàlla waxul alxaytu labyad min alxayti laswad, wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul, waaye xaytu labyad moom mooy suba gi, leeraayu suba gi. Xaytu laswad mooy lëndëmu guddi gi. Su demee ba lëndëmu guddi gi di dàqu, leeru suba gi di ko songu si, foofu la Yàlla wax ne bàyyi leen lekk ak naan. Ñu ne kon sunu borom foofu fajar gu xar gi lay tudd. Kon boo bàyyee ba fajar gi xar nga dugal sa yéene foofu, nee na yéene ji day nekk yéene ju wér. Ndax mu ne cosaan ci yéene mooy mu lëkkaloog jaamu Yàlla gi. Mu ne dañoo jéggale nag ci koor nga jiital ko ndax coono bi ci nekk moo tax. Waaye jaamu yi ci des yëpp muy julli, booy yéene day fekk yaa ngi kàbbar. Anniyatu bayna hamzatin wara la tuqaddiman wala tuaxira. Yéene diggante hamza allahu gi ak raawu akbar bi lay dugg ci julli. Booy aj Màkka tamit bi nga demee ba di sangu di war a tàmbali sa aj, fa ngay dugal sa yéene. Ba yi ñu sant yéene yépp pour nga def ko ci jaamu day lëkkaloog jëf ji. Mu ne kon koor yi tamit loolu du ci dàqu. Daa fekk nag koor dafa am coono boo xam ni daf cee nekk, moo tax ñu jéggal la nga jiital li nga xam ne mooy sa yéene laata fajar gi di jot. Waaye bu àndeek fajar gi tamit du tee yéene ji dafay wér. Borom kifaaye ne beesal yéene gi nga xam ne moom la borom téere bi di junju ci koo xam ne kooram dafa doggant ne warul, ni ki ku mbërëk wala yu ni mel, comme ni ko Ashab waxee ak ku dul moom, ñoom loolu lañ wax ne ku yéene woon bu weer wi tàmbali ne fas yéene naa woor weer wi, nga dem ba ci digg ba am ngànt lu la dab ba mënatoo wëyal sa koor. Ngànt yooyu dab la lu ci mel ni da nga feebar. Borom xaasiyatul adawi mooy tudd yooyu, almaridu wal musaafiru, ki tukki ak ki nga xam ne dafa feebar, mu site ko. Bu ñu wëyee di koor di woor, War na guddi gu nekk ñu beesalaat seen yéene, ndax warul ci ñoom ngir ñu toftale seen koor. Loolu moo tax borom kifaaya bi ne wal mashuuru tajdiiduha. Loolu ñu yaxal comme ku mel ne Ashhab wax ne warul mu beesal yéeneem bu fekkee am na ngànt lu ko daboon, dafa woor ba ci digg ba feebar dog 2 fan wala 3 wér, wala jigéen ju woor ba ci digg koor gi mu am ngànt dog 2 fan wala 3 wér, wala ku woor ba ci digg koor gi mu tukki dog ay fan ñibbisi, kooku warul ñu bu dellusee mu beesal yéeneem. Mu ne wax jooju nag siiwul, li gën a siiw mooy dafa war a beesal yéeneem. Waaw, dafa war a beesal yéeneem gannaaw amoon na doggantel gu am ci bi mu yéenee woon ca njëlbeenu weer wa, am ay fan yu mu dogul, buy reprendre di tàmbaliwaat dafay fas yéenewaat beesalaat yéeneem ngir mën a woor, mu nekk lu war ci moom. Wata mu ne wa inda sixati al marid wa qudumi al musaafiri yakfihima niyatun lima baqiya. Ki nga xam ne moo feebaroon bu wéree ak ki tukki woon ñibbisi, bu fekkee ne dañoo bëgg a tàmbaliwaat koor, bu ñu yéene waatee benn yéene doy na li des ci weer wi yëpp mu yóbbaale ko. Niki noonu tamit jigéen ji gis mbaax ak ndaw li dem ba ci digg weeru koor mu majeur ak yéefar bi tuub ci biir weeru koor, kum ci manti doon ci ñii bu yéenee benn yéene doy na li des ci weer wi yëpp. Waaw, doy na li des ci weer wi yëpp bu ñu yéenee benn yéene. Yéefar bi nga xam ne dafa dem ba ci diggu koor gi mu tuub dugg ci lislaam, li des ci weer wi war ci moom, su yéenee benn yéene mën na yóbbaale li des ci weer wi yëpp. Ki yéene woon bi ñu umee koor gi dem ba ci biir koor gi mu feebar wala mu tukki wala jigéen ji gis mbaax, bu ñu demee ba seen ngàntu loolu dàqu teggeeku, bu ñu tàmbaliwaatee koor gi bu ñu yéene waatee benn yéene moom it mën naa yóbbaale fan yi des ci koor gi yëpp. Waaw, fan yi des ci koor gi yëpp. Su ko defee loolu la indi ci yéene, borom risaala bi noonu la ko waxee. Détail yooyu tamit la ci borom kifaaya bi indi ak borom xaasiyatul adawi. Tuddaloo nañ leen juróom-ñaari ponk, juróom-ñaari sart ci koor. Borom kifaaya bi tuddaat beneen muy al islaam, mu ne ñaareel bi al islaam mooy lislaam, ñetteel bi al aqlu mooy xel, ñeenteel bi an naqaau min al xaydi wan nifaas mooy set ci deretu mbërëg ak deretu wasin, juróomeel bi al imsaaku anil muftiraat mooy nga bañ a jëfandikoo lépp lu yàq sa koor ci lekk ak naan ak lu ca aju, juróom-benneel bi al qudratu ala sawmi mooy am kàttan mën a woor, juróom-ñaareel bi al buluux mooy majeur. Borom xaasiya bi ne borom téere bi dafa tudd sart yuy tax koor di wér, tudd sart yi tax koor di war, tudd sart yi nga xam ne wér ak war la boole. Sart yi tax koor wér, yéene ci la, yéene ci la, nekk ci lislaam ci la, jàpp bañ a lekk bañ a naan ci la. Yooyu mooy tax koor mën a wér, surutu si xay koor mën a wér. Yéene, nekk ci lislaam, nekk jullit, ak jàpp bañ a lekk bañ a naan, loolu ci sart yi wéral koor la bokk. Mu ne yii ñett sart la, mu des benn sart. Benn sart bi mooy lan? Mooy jamono joo xam ne dafa nangu ngir nga woor ci. Doone man guddi gi laay woor, duma woor bëccëg bi. Waaye woor bëccëg bi muy jamono ju nangu woor, jamono ji ñu rëdd mooy bu waxtu fajar xaree ba jant bi so, nga woor ci diggante boobu tamit. Loolu nee na tudd ko, waaye bokk na ci sart yi tax koor mën a wér. Mënoo ne guddi gi laay woor bàyyi bëccëg bi. Mu ne sart yi tax koor war nag ñaar la, mooy albuluuxu wal qudratu ala sawmi. Mu ne mooy nga majeur, xale bu ndaw koor warul ci moom, warul ci moom. Mag mi nga xam ne dafa dem ba mage amatul yenn kàttan yi mën a woor, waratul ci moom. Ku feebar koor warul ci moom. Mais am kàttanu mën a woor moom it dafa bokk ci sart yi tax koor war ci nit ki. Mu ne sart yi boole nag war ak wér, war ak wér yi ko boole mooy nga am xel.
Ku amul xel koor du war ci moom, du wér ci moom, warul ci moom, wérul ci moom. Ku amul xel, koo xam ne Yàlla dafa nangu xelam, kooku koor warul ci moom, wérul ci moom. Moo tax ponkal moo gis mu ne léng rek la lànk ne du woor, laaj ko ndax am ànd nga ak sa xel. Waaw, ànd nga ak sa xel. Lay bu la ci waay mën a layal tamit day tappale rek, tappale kese moo ko jàpp, waaye lay bi dëgërut. Waaw, lay bi dëgërut de. Man lii laa, man laa laa, man lële laa, tus tappalay neen. Kuy lii daal wala ngay laa lu manti doon nañ la laaj ndax am nga xel. Waaye góor gu ne léng gisoo mbaax ba cëgu weeru koor jot feebaroo, nga toog lànka woor naan lii laa, tappalay neen la. Teguwul fenn la, teguwul fenn fenn. Fa ngay askanoo fa nga bokk ak fa ngay askanoo fa nga ajoog, fenn nga ko mënta layal, fenn amu fi. Sénégal gi moom ponkal mu ne fi léng te du woor, mënu kaa layalee fenn, fenn mënu ko kaa layalee, mënoo ko layalee benn tarixa yi tamit mu dëgër, mënul ne. Te koor sax nag tarixa santaane wu ko. Yàlla mi bind ñi rëdd tarixa yi ngir nit ñi jaar ci am Yàlla, Yàllaa ko santaane. Te wax na ci làmmiñu yenent bi ñi mu war, jàngale na ko. Kon am xel day waral koor wér ci yow, war ci yow, set ci deretu mbërëg ak wasin day waral koor wér ci yow, war ci yow. Jigéen ji nga xam ne nee na man daal bëgguma toog di lekk bëccëg weeru koor, d'accord gaa warul ci man, mais nag naa woor, day xaraam, day xaraam, daganul. Lekkal naanal, Yàlla mi la teg koor moo la teg ngànt loolu noonu, teggil la koor, teggil la ko. Waaw. Mu ne beneen bi tamit bokk na ci sart yi waral koor wér war, mooy waxtu koor dugg, mooy weeru koor. Koor gi mënul war ci yow, mënul wér ci yow, nga ne man weeru koor daal def naa ko muy weeru baraxlu, wala def naa ko muy weeru ndeyu koor, wala weeru gàmmu, man ci laay woor. Déedéet, day fekk koor gi dikk waxtu wi ñu rëdd muy weeru koor. Mu ne kon loolu la borom téere bi tudd. Ñetti yëf la, ñaari la tudd, mooy xel ak mbërëg, loolu la borom kifaaya bi tudd. Waaye mu ne benn bi nga koy mottalil mooy pour koor wér ci yow, war ci yow, mu ñetteel ko ci waral wér ak war mooy waxtu koor dugg si, maanaam weeru koor dugg si. Mais mënoo woor ci lu dul weeru koor. Am na am waajuy mbelalali di woote ne dafa ami mayeey, xaw ma el seex lañ koy wax, xaw ma Moodu Caam, mi ngi wër di tararari rek ci biir waxu kasaw kasawam yooyu muy wax. Bokk na ci naan yenent bee ko jox ndigal ci ne bu tëraloon weeru koor wu bokkul ak weer wii Yàlla tëral, nit ñi woor ci weer woowu mu tëral moom el seex, Yàlla dana nangu kooruk, Yàlla dana nangu kooruk ñi woor ci weeram woowu mu tëral. Ku woor ci weer wi Yàlla ko yenentam tëral, Yàlla tëral jaale ko ci làmmiñu yenent bi, Yàlla du nangu sa koor. Waxut benn dëgg, day kàcc. Man Makhtar Sarr maa ko wax. Te nag dama koy junj rek, man li ma koy toggal danaa ko yàq ci aaxiru zaman ba. Bee boo na taalibe mi ñu waajal ko bu baax. Keroog publier naa ay waxam ci sama page Facebook, am ku may bind message di ma jéem a jox ay leçon morale ci naan waaw waa ji dañ koy kiyal waaye nit ku baax la, nangam nangam. Man du ma tëb rek di wax ci waxu nit ñi li ñuy wax ci kaw. Man balaa ma wax ci kenn danaa ko xool, xoolaat ko, déglu, dégluwaat ko, segg, seggaat ko ba jël sama engagement bopp. Mais du engagement boo xam ne damay topp nit ñi ci seeni wax. Man du ma def lu mel noonu. Te wax jooju noonu kéefër la. Aca na ko tëral. Bi ma jotee ci wax ji dama ne na ko tëral mu xool. Na tëral rek ne weeru gàmm wala weeru tamxarit wala weeru tabaski ci la ñuy woor. Loolu la ma yenent bi jox ndigal mu xool. Ku ci woor génn ci lislaam. Ku ci woor génn ci lislaam. Moom mu ko digle tamit génn ci lislaam. Mi ngi woote ne ci tariixa Seex Sidi Ahmad Tidiane la nekk ak taalibe Seex la ak ay may nangam. Kàcc kese. Dara du ci dëgg. Man Makhtar Sarr maa ko wax. Te na ko ñëpp dégg nag. Te tëbuma rek wax ko noonu. Buy wax na wax ci leneen, mais diine ji kenn du ko foyee. Tariixa Seexu Tijaan yi tamit ni may dalee ci ñu mel ne Omar Sall ak ñeneen ak ñeneen buñ ko laalee, noonu laay dalee tamit ku nekk ci biir tariixa bi di yàq tariixa bi ci ay caaxaan yoo xam ne tegewul fenn. Xoolal wax jooju lan moo ko gën a nekk ay kàcc. Am nga sañ-sañu weeru koor bi Yàlla tëral, sahru ramadan alladi unzila fi alquran kutiba alaykum siyaam, Yàlla farataal ñun ci ñun weeru koor pour ñu woor ko. Yow nga ne jox nañ la sañ-sañ Soo tëraloon beneen weer wu bokkul ak weeru koor, nit ñi woor ci weer woowu ñoom la yàllay nangul, ku woor ci weeru koor Yàlla du la nangul. Mais loolu lu ko gën a dooni caaxaan ak wax yu garaaw yu doy waar. Ay bant uluhiyaat Yàlla bind ci yenent bi, Seex Tijaan la ci des moom la ci Yàlla bind. Kàcci dara du ci dëgg, yëfu seytaane la rek, tus moo ci amut. Keroog xadara boobu ñu doon def keroog junj naa ko ca ci kanamu sëriñ ba, te danaa ci dikkaat nag incha allahu taala. Loolu dama koy junj rek, dañoo toll fii ci woor. Borom téere bi ne da nga koy def ci waxtu wi nga xam ne moom la ñu rëdd. Mooy lan? Weeru koor. Gis nga waxtu wi ñu rëdd mooy weeru koor. Kon mu ne ku woor ci weneen weer wu bokkul ak ci weeru koor, koor googu nga ca woor warut te wérut, nga tuddee ko weeru koor. Xam nga yu mel noonu ci ay message lay tàmbalee ba nga gëm alloo ay nit bañ gëm la, boo xëyee santaane ko nag léegi nga indi lu bees. Loolu mooy bidaa bi yenent bi doon wax. Lu mel noonu mooy bidaa. Léeg-léeg gars yi bidaa yi ñuy wax te comprendre luñ luy bidaa, mooy lu mel ne El Cheikh loolu muy tëral noonu, yooyu mooy bidaa. Yenent bi wax iyaakum wa muhdasatul umur, loolu muhdasatul umur la. Fa inna kulla muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Bi lépp lu ñu sos mu wuuteeg li yenent bi tëral. Lan mooy lu wuuteeg yenent bi lu mu tëral? Mooy yenent bi ne weeru koor la ñuy woor, yow nga ñëw ne ma tëral beneen weer wu bokkul ak weeru koor. Nit ñi buñ ci wooree la Yàlla nangul, ku woor ci weeru koor Yàlla du la nangul. Weer wi Yàlla jox yenent bi ñu war cee woor, ku ci woor Yàlla du la nangul. Yow boo tëraloon sa weeru koor, ku ci woor Yàlla nangul la. Yenent bi ne bépp lu ñu sos mu wuuteeg li ma tëral, loolu réer la, te bépp réer safara la jëmee nit. Kon képp bu dof dofloo ba tëral lu mel noonu, ku ko ci topp booy dee dem safara. Moom mi ko tëral tamit buy dee dem safara. Loolu nañ ci bàyyi xel. Ñooñu il faut ñu dénoncer leen. Amul ay lii ak mayu sàngam, tus tus nag, man maa la ko wax, tus caaxaani kese la. Yi muy wax yëpp ñun dofuñu. Waaw, dofuñu. Am na yoo xam ne kenn duñu ci jommal, kenn duñu ci jommal nag. Tana woote ay wooteem te génnee ci Seex Sidi Ahmad Tijaani, génnee ci yenent bi, génnee ci diine ji. Buy woo nit ñi ci ak kéefër ak lu leen di génnee ci lislaam, mu woo leen ci. Waaye di wax a wax yoo xam ne njàng mu set sax amu ko, arab yu set sax mënu koo wax. Bu waxee mu naan ay arabu sahaada ak arabu xëy boog yu kenn xamul, xamul tus rek. Te yooyu yëpp maa ngi koy topp benn benn, maa ngi ko koy topp benn benn. Danaa ci ñëw incha allahu taala. Dafa am ci nekkoon fan yii rek jàpp ak liggéey yi ñu song, waaye danaa ci ñëw, danaa ci ñëw. Waaye nag gannaaw entre parenthèse la, laataa may ñëw ci Omar Sall kasaw kasawam yooyu, ci lu mel nii laa tàmbale woon ci jotaayu lislaam bi, annoncé ko. Waaw, annoncé ko ci waxtaan wan leen ne danaa ci ñëw, moom it annoncé naa ko, danaa ci ñëw incha allahu taala. Dafay ne ko ñëpp bàyyi xel. Ñi ko doon déglu am na ci ñoo xam ne Yàlla jot na leen a baaxee. Bi ma publier waxam rek wan leen ne waa ji ay kasaw kasaw lay wax, ñoom teel na ñoo rocceeku. Lañ amoon ci seen waxtaanam yu ñu daan déglu ci seen téléphone yëpp ñu supprimer ko, ñu supprimer ko. Ku ko gën a mën a caaxaan amul. Baa ngi déglu benn waxtaanam mu naan waaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan gim rañaan wala gàddaay gi jógee ko Màkka jëm Madina, boo ko laajee ustaas yu bari xamuñ ko. Liñ lay wax rek mooy dañ ko xatal Màkka mu génn fa dem Madina, waaye du loolu. Waaye secret bi ci nekk ba mu gàddaay mooy jenn jigéen a ko ciipotu, te yenent bi xaalam nanguwul ciipotu. Xaalu yenent bi nanguwul ciipatu. Lu ne mën nga ko def mu muñ ko ba mu des ciipatu. Ma ne ko bu dee ciipatoo koy jëlee Màkka kay, kon bu demee Madina ñu fekkaat ko fa ciipatu ko, mu jógewaat Madina fu mu jëmaat. Ah, kon kay xam nañ ne ciipatoo ko fay jëlee. Benn jigéen ciipatu na ko Màkka mu ne Madina, bu demee Madina dañ koy ciipatuwaat. Te maa ko dégg, kenn nettaliwu ma ci waxtaanam mu wax ko. Xoolal waxu caaxaan yooyu nit di ko gëmloo ay nit ñu la ciy seetaan, taxaw di julli ay nit ñuy julli yor wantaay di la upp. Loolu gan julli la? Gis ngeen ko yéen ñëpp ci vidéo bi ñi ko seetaan, taxaw di julli nit yor wantaay ne mi ngi koy upp. Loolu lu ko gën a doon caaxaan dafa am. Ku mel noonu nag ñu bëgg a jël gëmloo nit ñi naan wëlu yu la ak nangam ak nangam. Kàcc neen, man maa la ko wax, dara du ci dëgg. Te na arrêté yooyu noonu le, da ko arrêté. Su ko defee képp ku la gëmloo ne mën na laa tëralal beneen weer wudul weeru koor nga woor ci Yàlla nangul la, waxul dëgg, dafay kàcc, da lay nax. Te boo ca wooree da booy dee dem safara. Weer wi Yàlla tëral du soppeeku ba ba jant bi fay, du soppeeku ba ba jant bi fay nag, du soppeeku. Ku ci woor yow la yàllay nangul, ku woor ci beneen weer wu bokkul ak weeru koor Yàlla du la nangul. Xanaa nga tuddee ko kooru gàtt nga.
Waaye weeru koor jot ngay lekk ka naan di toog di xaar weer woo xam ne kenn koy wax ne am na may yu ko Yàlla may, kookoo ko tëral nga ne danga cey woor. Acca na ko tëral seet kenn woor ci xool. Yu mel noonu bu fekkoon dañuy àtte lislaam, wax yooyu ku ko wax jéem ko pratiquer, dañuy tàqale sa bopp ak sa baat. Koo xam ne lislaam buñ ko tegaloon tey, lislaam tàqale na boppam ak baatam, ñu toog fii di ñu bëgg a gëmloo naan ñu ay lii ak laa dafa ami may, waxtaan ci Cheikh Tidiane, sëñ Babacar, Alaaji Malick, Baye Niass, Cheikh Omar, naan seen baati nag nangam, kàcc kese. Man maa la ko wax, tus tus nag ay waxu seytaane yuñ lay wax yu rek la ngay nekk di mbel mbeli di wax, dara du ci dëgg, dara. Man maa la ko wax. Te nit balaa ngaa mën a peser li muy wax ci biir ndax dëgg la, da ngay peser li muy wax ci biti ndax dëgg la, ci ngay mën a xam. Waaye wax yoo xam ne boo ko dàqee ba ca biir, yow ki ngay woote wool ne yaa ngi koy yëkkatil ay maqaamam, yaa ngi koy suufeel te yëgoo ko, ndax bëgg a yëkkati sëriñ ba mu tiim yenent bi, tiim Yàlla, te ci waxam loolu nga ciy déggee ay Yàlla toog ci feuille ba fa tey ba wax yu waxu mu jasama yooyu nga xam ne day génne ne ci lislaam. Yàlla toog wéeru, yenent ba taxaw, Seex Tijaan taxaw, man ma ñëw toog, ñu présenté ma leen nangam ak nangam. Wax yi yëpp fa muy daanu ji mooy woote moom ay mayu boppam ak maqaamaam yu rëy, te tus amu ko, tus nag. Man maa la ko wax, man maa la ko wax. Dañ ne wëlu yu la ak nangam ak nangam, acca mi ngi ci suñ kanam. Su ko defee yooyu waxtaan wi moo ko indi pour ñu war ko leeral. Su ko defee nag dégluwuma benn leçon morale buy bàyyeekoo ci kenn mu ma ko jox, dégluwuma ko de. Man du ma tëb ay at laa la wax, laa jot ay mbiram te waxuma ci kenn mosum. Maa ngi nii soog di ci wax nii ci rajo bi fii ay at nag de el seex naa nga may déglu di teg rek di teey. In jaakum faasiqun bi nabayin fa tabayyanu. Philosophie boobu dama ko am, ba ma indilee dara damay toog segg ko. Fan yi vidéo yi ñuy wax ak diw nangam nangam yu ci bëri damay jot xool toog analyser, gis ci lu ci ñeneen ñi gisu, noppi di xaar ba gis leneen lu gën a wóor liñ ma jox. Moom it noonu laa def ci ay mbiram ba fii mu toll. Am na waxam yoo xam ne su ma ko tegoon nit ñi dégg ko fii dañuy yuuxu, ndax mosu ñoo foog ne kuy woote woon a jullit dana wax lu mel noonu ci waxu kéefër guy génne nit ci lislaam. Yow mën nga génn ci lislaam ba noppi di nekk ab tiijaan wala ngay nekk leneen, dafa mën a ne, mënul nekk. Kooku dafa yell pour ñu tuubal ko, dugal ko ci lislaam, defaraat pas-pasam. Looloo jaadu, mais du leneen, du leneen. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon leeral na ci wàllu sart koor yi juróom-ñaar yi. Fanaanoo yéene dafa bokk ci fanaanoo yéene, dafa bokk ci sart yi tax sa koor wér. Nekk lislaam, nekk ci lislaam, nekk jullit, am xel, set ci deretu mbërëg ak wasin, te boo umee nga bañ a lekkati, bañ a naan, te nga am kàttanu woor, te nga majeur. Waaw, te nga majeur. Dafay yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Mu ne nag boo xasee um nag, wa yutimu siyaama ila layl, doo woor ba ca digg ba nga dog, mais da ngay mottali koor gi ba guddi jot. Da ngay mottali koor ga ba guddi gi jot. Bu guddi jotee nag ndigal rot na pour nga mën a woor, pour nga mën a dog. Kon moom la Yonent bi waxoon ne ida aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna wa garabati shams faqad aftara saimu. Munaawi firee ko ne ida aqbala leylu, lim ci jublu mooy lëndëm gi bu dëgmalee, min haahuna mooy mu bàyyeekoo côté sowwu wala côté penku, wa adbara nahaaru leeru guddi gi dëddu wane ginnaaw, min haahuna bàyyeekoo côté sowwu, faqad aftara saaimu, aji woor ji koor gañ ko digaloon ngir mu woor ko léegi jeex na. Waaw, léegi jeex na. Bu fi leer gi nekkee jóge ko woon ca côté penku, léegi mi ngi dàqu, lëndëm gi bàyyeekoo ci côté sowu songu ko, jant bi so, gisatoo leeru jant ba, Lëndëm gi di ñëw di songu si leer gi fi jant bi indi woon. Mu ne bu boobaa aji woor ji am na ndigalu dog. Waaw, aji woor ji am na ndigalu dog. Loolu mooy li muy leeral ci li borom risaala wax: wa yutimu siyaama ila layl, na mottali kooram ba guddi jot, ba guddi jot. Su ko defee kon ñu yem foofu. Bu ñëwaatee ci beneen bind bi, ñu ñëw nag ci gaaw a ndogu. Wa mina sunnati taajilul fitri, li mu wax ne bokk na ci sunna nga gaaw a dog sa koor, ak yéex a xëdd bokk na ci sunna, ak la cay topp insha allahu taala. Ci bind bi ñëw lañ ciy ñëw bu ci Yàlla àndee. Su ko defee kon bind tey bi leeralal nañu sart koor yi, yéene. Kon kenn mënula woor xëy rek ñu ne weer wi feeñoon na démb te yéene woo nga bëgg a woor, loolu du mën a wér. Su ko defee ci bind bi ñëw danañ ñëwaat ci lu gën a yaatu ci wàllu yéene incha allah, ak woor bis boo xam ne dañuy jiixi jaaxa weer wi feeñnaam feeñul, nga woor ca ak lu ca aju ci àtte yooyu yëpp danañ ci ñëw ci bind bi topp ci bind bi incha allah. Di leen jéggalu bu baax ci kàddu yi, rawatina loolu ñu ci dugal noonu. Du lenn lu dul rek dénoncer ay kàccoor yu nekk ci biir lislaam, ci biir tariqa yi, di bëgg a màbbu diine, te yooyu nag duñ ko seetaan mukk nag. Fekk ñi ngi am micro di wax yu mel noonu, dañ koy dénoncer, te duñ ko teg ci parparloog diw neexuma ak nangam ak nangam ak yooyu, duñ ko ci teg. Duñ ci uti tamit soppeek, duñ ci uti noonu, bañuñ ciy noon. Kon utuñ ciy soppe, bañuñ ciy noon. Xaqiqatan li am rek mooy na nekk lu dox suñu digganteeg suñu borom, suñ conscience bu tranquille, ñu xam ne Yàlla dong moo nu ñor ci li ñuy wax, yenent bi tamit moo ñu ñor ci li ñuy wax. Loolu rek a ci am solo, du leneen. Dafay Yàlla nañu Yàlla defal dégg topp, defal leen ko dund ak dëkkuwaay, waruwaay, koddaay. Yàlla na Yàlla yombalal nu ko, fan wu gudd ànd ak wér gi yaram, Yàlla defal nu ko. Suñ borom musal nu ci gàtt fan ak deegu ñaaw, wërsëgal nu bu ñuy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam. Bu ñuy jot téere ya ëllëg, Yàlla nañ ko jot suñu loxo ndeyjoor. Bu ñuy peese jëf ya, Yàlla na jëf yu baax yi ëpp yu safaanu ya. Bu ñuy jéggi siraat, Yàlla nañu gën a gaaw melax. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbi igfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati yawma yaqumul xisaab. Yàlla na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mbooleem ummatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaanu rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.